Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Waaw.
Noo gisee itam dëkk bi ak insécurité bi fi nekk ak ki nga xamante ne rey nañ ko barki dem, muy Lobé Ndiaye, doonoon jaay ko pièces détachées?
Waaw, DJ If, Lobé Ndiaye muy jigéen ju mën góor. Jigéen ju mën góor, boo ko bëggee dégg, kooku ngay gis, ndax dégg naa ci waxu nit ñi ñu ne amoon na ñetti magasin, am xaalis, di ñefe ba ak si foofu, di def loo xam sax góor mënu ko wala góor ñu ko mën bëriwul. Waaye Lobé Ndiaye jàmbaar la woon, waaye itam dafa am leneen lu ci nekkaat ci biir, mooy comme ni ko média bi waxee, fa laa déggee, fa laa mën a waxee. Xaalisam ku ne la koy soppi day fen, waxul dëgg. Xaalis, yéen ñëpp maa ngi koy wax pour ngeen dégg, yéen waa àdduna bi, ku ne day soppi xaalis day fen, munu koo soppi. Li tax muy fen mooy ku mën a soppi xaalis, looy soxla xaalisu keneen? Yow mën ngaa andi xar, looy doo samay xar, mais il faut nga jël samay xar loo ko mën a génne xar. Loolu ay wax la. Léegi nag côté boobu tam nit ñi nañ ci bàyyi xel, ku leen bëgg a soppi la xaalis, soppi xaalis mayewul xaalis, liggéey xaalis mooy may xaalis ak Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala ak sàcc bu raw, loolu mooy may xaalis mbaa donoo yooyu mooy may xaalis. Lobe nag Yàlla na ko Yàlla xale àjjana, ndax xale la woon, am xel ak woon fenn fi ba waa ji yàqal ko àddunaam, rey ko, jël xaalisam boole ci. Ci tam état bi fu bari ñoom dañuy seetaan, mooy ñu jóge Mali, Burkina Faso, ku jóg na sëriñ laa wooy wooy yor fu 20 biccin, maa man lii maay dugg fii, télé yi jàpp leen, média yi jàpp leen, yuuxoo, rey suñu nit, rey suñu maladie, yóbbu seen xaalis, dem seen ko tabax fa ay étage ak yu rëy, bàyyi nu ci problème. Ku fi tabax dañ la war a def mooy ku fi ñëw na da ngaa aay, mu mel nag ñu wutee permis, dañ lay càmbar, xool la, boo ko mënee jox la géet bu wane ne am nga droit faj. Mais ku ñëw bàkk tuus mi na lamb joo xam ne lambi kaw kaw la, amul arbitre, ku ne di yuuxu. Pourquoi ça? Loolu gouvernement bi côté boobu moo seetaan. Côté sécurité bi tam, li nekk ay boy gendarme, li ne ay boy policier, ay boy militaire, li na ci camp yi dina attaqué xawaare. Waaw, mënoo génn dimbali seen i mbokk, comme ñoom dañ leen fay weeru dee woon ci askan wi, ñoo leen fay li loolu ñu ne loolu ñu leen fayee, nan génn warul àq ci nit ñi. Fu ci ne militaire bu ci ne kenn du la sax jox ab tenue militaire, da lay bàyyi nga siwilu, ñeen ñi sol ay tenue. Jëleen sax fu la ñu tabax fa sax benn genre poste bu ndaw, militaire yi ne fa nga sul xamul woote. Mais boo xoolee ba ci côté kaw gi noonu la mel, nit mën na faa rey nit ba fees ko, ba wékku ko, ba am 7 fan kenn du xam ko wala, ndax amul problème gendarmerie, amul fooy woote. Sénégal sax fii Dakar am nañ sens naan numéro bi ngay woote, mais kaw kaw amul loolu. Kaw kaw yi amul fooy woote, xam nooy def yuuxu yaay booy dee mbaa Yàlla ñëw, amul koy waxal. Loolu nag gouvernement war a jël ay matuwaay nag.
Est-ce que aussi ñoom ñoo war a jël matuwaay ci mbirum sëriñ si, ndax ne ku jóg ne sëriñ?
Waaw, sëriñ si lu ma la wax rek moo ko mën a réglé, comme ni ñuy def permis yi, dañuy ñëw passé visite la, jox la ay question, jox lay malade, boo ko fajee jox la la sa passé kit bu war a ne yow sëriñ nga. Mais yembar mu jóg yor 15 di yuuxu, gouvernement bi la seetaan. Loolu gouvernement moo ko. Macky Sall, yow laay waxal de, dimbali nu ci sëriñ si daan rey de, ñu ngi rey nit ñi. Teg nga sa bët baa nga dégg yow Macky Sall, malien bi ñëw na rey suñu doomi Sénégal, yóbbu suñu xaalis. Dimbali nu ci réew mi. Ku aay bàyyi leen ko mu liggéey, ku aayul na lemi kaakaam dellu fa mu jógee woon. Loolu mën a dimbali. Ay Macky Sall dimbali nu, wala Macky Sall sax mu def ma conseil, man ma réem lu ci bëri xam naa ko, ndax dawal naa car rapide, dawal naa Njaga Njaay, Dakar Dem Dikk, camion wuy yeeg saay saay caga yeeg mbëndër yeeg sëriñ si ustaas yi, xam naa seen i pexe ak seen i bagage. Fal ma ministre boo xam ne moo lay conseil, Ñi la jege conseil wul la dara, bàyyi réew maa ngi yàqu. Ci su réew mu yàqu ñu wàcc la ak moom seeti keneen. Ay waay, dimbali Macky Sall. Tante ma dem fekk wax dëgg Yàlla moom war na maa dimbali, woo ma foofu rek man ma conseil Macky Sall. Man soxla ma nguur, conseil réew mi baax laa soxla man. Réew mi baax kese moo ma ñor. Soxla ma nguur man de, réew mi baax a ma ñor man. Waaw, li may jeexee na sant sama yaay mi waral coow li, ndax moom ma boot, nampal ma, rogganti ma. Kenn du sama yaay nag, moo muñ ci kër baay lu ni ba fi ne àdduna dama dégg fu ni coow li bari, micro yi, caméra yu xooy dal lépp. Waaw, lépp na yaay la yombul. Di gërëmaal Alaaji Ba Maal léegi rek may woo ca Podor na ma ngure bi danga maa neex, ñoo ngi nii la waxtaane. Ba Maal maa ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ko sant. Sama jógee ci Wally Seck bii moom laay way. Waa di gërëm opposition bi, di gërëm ki nga xam mooy Sonko, ndax am na yéene pour defar.
Da nga am diggante sa diggante Sonko.
Sama diggante Sonko mooy Sonko coowam laa dégg ak i waxam, muy daa bëgg a defar. Ku bëgg a defar nag waa góor lañ ciy teg, waaye damaa bëgg a defar ak defar du benn.